Boobaa de moom di nga ñàkk adversaire yu bëri bëri.
Booy séeréer séeréer ñu bëre seen biir.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah. Mais bu ñu fa jógee, Abdou, démb Serigne Ndiaye fii la toog. Serigne Ndiaye bu Modou Lo nee na combat Modou Lo dootul bëri teg Balla Gaye 2, jeex na, dootul ñaan, dootul joxe revanche, dootu ko ñaan, mooy xale yi daal ñoo ko dese. Pour yow, Balla Gaye 2 léegi mu mel ni ku mel ni Eumeu Sène moo ko dese si lii gars yi jàpp ne Modou Lo la woon wala Eumeu Sène. Pour yow, jàpp nga ne combat bu war na ñor xomm, Balla Gaye 2 Eumeu Sène, ak un peu li ñu ne Modou Lo dootul bëre ak Balla, foo ko noo ko jàngate?
Non, day fekk loo xam ne lii xëy na day doog a dugg ci ñoom, mais ku mel ni Modou Lo de présentement ko son fils la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na ñu bëre ñaari yoon ba ñetti yoon.
Waaw, Modou Lo, waaw.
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 Nee na dootu may revanche, kon dootul bëre ak Ama ba tey, kon dootul bëre ku mel ni Boy Niang.
Xam naa.
Mais ñuy bëri ñaari yoon, ñetti yoon, kon loolu da koy doog a duggaat moom. Moo tax mu ne xëy na demee noonu.
Waaw.
Waaye combat yi nga xam ne yii mu ñàkk, nga xam ne ci biir combat war naa mën a bëri jë moom tey jii.
Waaw. Waaw.
Mën naa dem ba ñetti bëri Bombardier. Bombardier jàpp naa ne léegi mu jeexal.
Waaw, jeexal.
Xëy na saison déwén sax amaana du bëri.
Non, normalement octobre la war a jeex, octobre.
Normalement. Ku mel ni Balla Gaye bëri na ak moom ñaari yoon. Ndax Balla Gaye da koo daan, mu ñaan ko revanche, Balla Gaye daanaat ko. Kon mën na bañ ba mu il faut mu ñu am may revanche. À cause de ñu bëri benn yoon.
Oui.
Xëy na mën nga bëri mbër mi ñaari yoon ba ñetti yoon, dootu bëri waate moom.
Waaw.
Mais mbër mi nga bëree benn yoon,
Waaw.
nga gis fa mu yem, nga xam ne bii bu war a jar 1000 francs, ñu jaay ko 10 000 francs.
Moo ama.
Ah, mbër moom boo bëriwul ak moom itam nag yaa ngi yàq làmb. Parce que ñoom combat bi mu bëri ak Ama Baldé, promoteur bi 10 000 francs la jaayee le virage.
Waay waay waay.
50 000 ak 1 million xaw ma tuuti mat 200 000 am na billet.
100 000 francs la woon loge officielle 100 000 francs.
Kon boobu jooju làmb ku ko bëgg a xañ amateur yi itam ba nga war a nga bañ koo xañ ñi nga xam ne ñu mbër yi la naa dootu bëri waat ak kii, yaa ngi ko yàqal xaalisam. Te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci bëri sama morom war ngaa bëri gis combat bi sax. Xëy na li ko wala mooy traîné na lu yàgg amul, waaye combat la woon boo xam ne bi nii combat yi taxawee nii muy neex ne bu fekkoon noonu la taxawee rek continuer neex nii, war naa fekkaat sax ñu bëri ñaari yoon.
Waaw. Waaw. Lu bari ñaari yoon.
Ndax ñaari mbër la yoo xam ne dañuy feesal stade bi. Ku mel ni Assane Ndiaye war naa mën a bëgg combat bu mel noonu. Ku mel ni Albourakh Events war na koo bëgg. Ligue Nicolas mi ci jógee war na ko mën a ba ci Jàmbaar Production.
Oui.
Kon bu fekkee ne tey jii dem am nay combat yoo xam ne yi tey mu ngi koy bëree.
Ba si ñoom makkan. Waaw. Waaw.
Combat yooyu sax ñu bari koo ci laaj day wax ne ah, combat boobu daal bii moo gën a ñor bii.
Moom mooy ban moo gën a ñëw?
Non, bu ko mel ni Tapha Tine war naa bëre Tapha Tine. Ku mel ni wala Sa Thiès moom Modou Lo.
Kan fi? Kan la? Modou, ok, Modou.
Waaw, ku mel ni Sa Thiès, ku mel ni Tapha Tine.
Waaw. Xale bi, waaw. Waaw.
Bon, ñoom Reug Reug, ñoom Reug Reug.
Ñoom Reug Reug. Parce que ñooñu la wax ne peut
Waaye ki muy jël itam combat la boo xam ne bi day fees sa làmb. Ba pare fulla ak fayda lay indi ci làmb ji.
Waaw. Dëgg la.
Nga daan ak mu daan yëpp, bu ñëwee dina neexal làmb ji, dina bëre ci jom, fulla ak fayda. Bu ko Yàlla mayee ndam alxayr, bu ko Yàlla bu fekkee ne tam ne defar la ñàkk làmb itam mu ñu bekk ay bokk ak xarit.
Balla Gaye de Eumeu Sène, pour yow ñor na xom wala ñorul?
Waa fi mu nekk nii moom ampleur bi moom bàyyi fi dara.
Troisième combat.
Ampleur bàyyi fi dara.
Waaw. Waaw.
Ampleur day rafetlu lépp. Ku ci yeewu dema ci ampleur.
Day rafet. Waaw. Dama ci empereur.
Weer wu dee 1 million 500 nga daan ravitaillement, billet Makka, billet Makka, nourriture, ñu jox la mbaxane weñ nga sol ko rek taxaw fee.
Waaw. Ravitaillement ci 6 weer. Bee Màkka. Am ci terrain, ñu amal ci terrain ak tabax.
Bu diisee bi nga suñu ko teg ko fële, amul njëriñ.
Waaw. Waaw.
Ah, lii ak lii lu bokkul de.
Aha.
Bul ma nekkaa ñu bëri ji dama naa ko nan dem de.
Jëmale Assane, combat Balla Gaye 2, troisième combat Balla Gaye Eumeu Sène, gi gis nga ne lu logique la wala ñor na wala ñorul combat boobu?
Balla moom Yàllaa ko may loo xam ne ku mu bëreel ñor na.
Ku mu bëreel ñor na.
Waaw, mën na taxaw de.
Waaw.
Début bi ñu def signature, mais deuxième signature, troisième signature, day ñor xomm.
Waaw. Waaw.
Waaw, Yàllaa ko may loolu.
Yàlla ko may loolu.
Kuñ ko booleel rek combat la. Maa la wax loolu.
Kon moo Eumeu Sène lu war a mën a nekk la.
Non, lu neex la, lu ñor xomm la.
Lu neex la. Lu ñor xomm la.
Waaw, ndax ñaari combat yëpp am na ay explication.
Ay explication.
Waaw, troisième bi moom la explication di jeex.
Dëgg la. Waaw. Dafa war a leer daal.
Waaw.
Dafa war a leer. Modou Dia, noo gisee boobu combat Balla Gaye 2 Eumeu Sène? Mi ngi koy lam-lamee ah.
Ah, pour man war na mën a nekk parce que boo xoolee Eumeu Sène bëri na Lac de Guiers trois fois. Te ñooñu bés yu ñu dëgmal rek bés lay doon.
Waaw.
Parce que Eumeu Sène mënu la daan comment il s'appelle Balla Gaye deux fois di ñëwaat combat bi di yomb. Te Balla Gaye ñëpp xam nañ ne jàmbaar dëggantaan la. Rawatina nag li père wax. Eumeu Sène moom xam naa ne looloo ko teree nelaw muy empereur bi. Ndax li ah waxuma daan beex cachet beex trophée bi sax, mais fay gi beneen affaire la.
Waaw. Yooyu bi te moom ni ko kii waxee sànq ci Bombardier, li ko moo xaw a dal Gris moo dal Eumeu mooy ils sont à un pas de la tête.
Donc kon jar na ko quoi. Non, ñooñu léegi ñu jeexal.
Donc def naa bëri ay combat xaalis tamit, def naa dafay doon lu am
Ah, mais làmb ko si dugg sax xaalis a tax.
Bu dul woon xaalis moom, wax dëgg Yàlla, kenn du si daj coono taxaw di Duurante dem entraînement, daj lu ne.
Kenn du ci daj.
Loolu mooy priorité bi quoi.
Loolu mooy
Et puis tamit mbëri ku si am aussi tam mu fexe see investir nu mu gën a gaaw, parce que làmb dafa gaaw si jeex.
Dafa gaaw.
Da ngay gis ay mbër yu mag yoo xam ne wóor na leen ne amuñu dara.
Carrière sportif de
Sac bi rek a fi ne. Sac bi rek a fi ne.
Sac bee fi ne, sac bee fi ne, oui.
Mbër yi nag war ak staff mbër yi war nañ bàyyi. Du ma bëreeg diw. Ndax affaire bi bul la rek.
Bul la de, day tourner.
Day tourner.
Day tourner.
Tey mën nga jekku yor affaire yi, ne dootuma bëreeg diw, far kooko jekkuwaat ba yor ko, nga bëgg a bëreeg moom.
Dëgg la.
Nañuy xool bu baax.
Waaw.
Li ñuy Ku ci yorati bul bi na nga naan non, bëgguma bëreeg moom instant bi nii wala xalaataguma ko.
li ñuy wax, waaw. Communication rek, Assane.
Communication.
Ñàkk a xam comme ñàkk a mën communication.
Voilà, mais dootuma bëreeg diw. Wax ci yoo xam ne ñu dem ba làmb boolewaat leen. Ay wax lay indi. Nañuy xoolaat bu baax li ñuy communiquer.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw.
Comme ni loolu message bu am solo la, wax yombul. Di ko jàng dafa baax. Xam nga nag bëri moom mën nañu wut ay mystique, mën nañu ku ne, mais ku leen di conseil ci communication yooyu moom seen yoon nekku si. Ñoom seen xaalis, li may faral di wax mbërul simple yi, ñoom daal mystique, marabu yi ak jigéen ñi ñooy lekk seen xaalis. Ñoom dañuy lekk seen xaalis, mais en général woo benn ibakat wala dem ne ko damay conseiller communication wala benn médecin bu lay wala benn, ñoom loolu duñ koy faral di waaw. Te loolu def naa am na solo. Xam nga nag il faut ñu waxtaan si avenir u Tapha Tine moom, ci moom la ñu ñëw léegi. Mais laataa loolu dama bëggoon ñu évacuer sunu rubrique du jour bi, mooy li ci bës bi 26 juillet. Ba ban combat la fàttali, Abdou Bakhoum?
26 juillet.
26 juillet, waaw. Ban combat nga yaakaar ne mën na si am 26 juillet?
Non, juillet moom vraiment xëy na su ma juumu daal am na classe bu amoon, xëy na bu ñu yokkoon ba le 2 août. Mais combat boobu yaakaar naa daal bu dul Moustapha Guèye ak Yékini daal am na benn combat.
26 juillet, ah Modja, 26 juillet am na lu mu la fàttali ci combat bu mag bu Assane.
Non, jàpp mu jàpp ma.
Maa ngi si xalaat Balla Gaye Yékini.
Balla Gaye Yékini, waaw. Gris Bordeaux la woon ak Yékini.
Ay Yékini, voilà.
Gris Bordeaux la Yékini. Xam nga le 26 juillet 2000, c'était le 26 juillet 2009, grand combat ba, promoteur ba Gaston Mbengue la woon. Donc Yékini Gris Bordeaux, si la commissaire bu école de Balla Gaye daanoon yaaw jaal ci décision. Si la caat bu école de lutte Balla Gaye daanoon Ousmane Diouf bu Mor Fadam, école de lutte Mor Fadam. Si la Boy Ngaay cey ancien bu Boy Ngaay, mbëri léegi kenn di jég-jég rek raar, mbër yu garaaw a garaaw. Boy Ngaay mii nekkoon Ndakaaru daanoon Malick Ndiaye 37 fu ba naan Malick Ndiaye 37 fu wala. Waaye si la Sa Thiès école de Double Less daanoon wulli wulliwaat bi. Waaye si la Tidiane Faye bu Lansar daanoon bi kii Birahim Nguer bi nga xam ne moom moo nekk moom moo nekkoon sàkku xam-xam. Donc loolu mooy le 26 juillet yi nga xam ne ñoo si amoon. Bazooka aussi 26 juillet 2009 boobu si la daanoon ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Su fekkee ne bu yembee Naïm ak kii bu ñu mënee may tuuti combat Yékini ba ak voilà ak Gris Bordeaux, seetaan ko ñëwaat, mbokk yi.
Bu ñu fàttee le premier Bazooka Lac de Guiers 1 ca face à face ba Bazooka Lac de Guiers 2 dina fa am. Waaye le 9 août Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers 2 ñoo war a daje. Sitor sifflé na.
Waaw, soufflé na. Ki nga xam ne mooy Yékini moo fiite penku, soowu nag ki fi fiite mooy Gris Bordeaux. Tànku ndeyjoor la jiital, Yékini jiital tànku càmmooyam. Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo si biiri bot, Malick.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo tey dimanche 9 août 26 juillet 2009, stade Demba Diop, kurpañ dalagul.
Gris mbar day ñëw de, day xeex.
Daa mel ni kuy waaj a dem.
Loolu lay waaj a def.
Waaye Yaxya ngi taxaw di ko déglu. Yaxya cokkaas na.
Ak gauche la door.
Ndaw lu rëy, Malick, lu nar a xew ci bis bi ci diggante ñaari mbër yi.
Ndax Yékini day confirmer?
Xeex la ñu nar a def, xeex.
Ndax Gris Bordeaux day perturber hiérarchie bi?
Amul lu mënul am, Malick.
Ndax dañuy xeex? Ndax dañuy jàppoo? Gris mépp na, mel ni kuy dem, waaye natt na, nattaat, taxawaat, def demi flexion.
Ndax bu demee du fekk dara?
Lan la fay fekk? Loolu mooy coow li.
Parce que Yékini ngi koy xaar.
Yékini ngi koy xaar.
Narul yàgg combat bi ndax dañ ñeme yantoo te jege yantoo ñoom.